Daleen jàmm, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Te ñu ñëw ak yéen si li nga xam ne moo fi gën a fës, nekk loo xam ne ay combat yi nga xam ne moo fi jotoon a xew sànq nii, mu doxoon si diggante ki nga xam ne moo di Alboury Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiambane. Deuxième combat bi nag mi ngi doon dox si diggante Boucher Ketchup ak ki nga xam ne moo di Alaaji Mbay. Mais gars yi, en tout cas, ba ñu commencé, ñu taxaw si ki nga xam ne moo di Alboury Ndiaye ak combat wam bi kii di Mame Ndiambane. Ndiambane nag, soon gisee moom nekk na mbër moo xam ne en tout cas taxaw na, am na entraînement bu baax a baax, mais nag ki nga xam ne moo di Alboury mujjee na ko nax ba am victoire si kam. Alboury nag moom nekk na benn nit koo xam ne en tout cas mi ngi commencé bett ñu bëri ñu bëri, parce que Alboury, ku koy gis ni muy présenté woo, nekk ab comédien, ku koy gis saa boo ko gisee da nga koy foog ab comédien, mais saa bu sëgee si combat bi, en tout cas dina fa def kéemtalaay kàttanam. Nekk ko koo xam ne gars yi suñ ko bàyyiwul xel dëgg-dëgg, mën naa dema dema dem ba doon champion bi. Moom mi nag mi ngi def benn affaire boo xam ne am na solo torop torop si biir làmb ji. En tout cas gars yi nañ ko gën a encouragé te gën koo bàyyi xel, sinon rek mën naa ñëw seen kaw ba doon champion. Ginnaaw ba nga xam ne daan na ki nga xam ne moo di Mame Ndiambane. Mame Ndiambane tamit nekk benn mbër boo xam ne en tout cas siiwul bu baax noonu, mais nekk na benn mbër boo xam ne en tout cas képp ko mës a jàkkaarloo ak moom xam nga ko, ndax taxaw bi nga xam ne taxaw na ko ak mën a bëri bi nga xam ne mën na ko bëri. Mais ginnaaw boobee nag, ki nga xam ne moo di Alboury nax na ko ba mujjee am victoire si kawam. Mais nag ñu ñëw si deuxième bi, moo di ki nga xam ne mooy Boucher Ketchup ak Alaaji Mbay. Non gars yi, combat bi vraiment bëri woon na coow torop torop torop, muy Boucher Ketchup ak Alaaji Mbay, parce que soon gisee combat bi, ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ay ñaari waxkat. Maanaam combat bi ñi ko sekk mooy ay ñaari waxkat. Ku ne nag dafa foogoon ki nga xam ne moo di Alaaji Mbay moom mooy daan, parce que Alaaji Mbay soon gisee ba muy dugg si stade bi, andi woon na ak activité bu mag a mag, mais Boucher moom dafa mel ni koo xam ne dafa découragé woon, mel ni koo xam ne dafa tayal bu baax a baax. Ñu bëri sax dañoo tiitoon si moom, foog ni ki nga xam ne moo di Alaaji Mbay daf koy daan, mais ndekete yow Boucher da doon yootal ki nga xam ne moo di Alaaji Mbay, mujjee na ko nax ba am victoire si kawam. Loola nag nekk loo xam ne en tout cas victoire boobee nag neex na ko. Soon xoolee combat bi nga xam ne mujjoon naa am seen diggante ñoom ñaar, ki nga xam ne moo di Alaaji Mbay dafa mel ni moo amoon victoire si kaw Boucher, victoire boo xam ne métti woon na Boucher fépp fépp, mais Alaaji Mbay fépp fu mu toogoon daf koy wax. Moo tax ñu tëggaatoon ñoom ñaar seen combat bi. Combat bi nag instant bi ni Boucher daan na ko ba am na si kaw victoire bu set wicci. Kon gars yi, mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi, joxe seen commentaire.